Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Rawatina yéen waa groupe bi, yéen Yàlla defal seen mbir bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañu xaw a xam nag ñu ñëw ci naafila tey gi. Ne nañ ku ci julli 12 rakka, 12 rakka, 12 rakka, bu dul 27 gi mooy ñi njëkkoon a woor. Ku ci julli 12 rakka, rakka bu ne gannaaw faatiha bu mu jeex nga jàng inna ansalnaahu 10 yoon, suñ borom dina ko jox ci yool li nga xam ne jant baa ngi koy tiim ci bis booba, ci bis boobu, maanaam ci bisu tey bii. Lépp lu jant bi tiim ci bisu tey bii, ku def naafila gi am nga tiyaaba ju toll noonu. Te buy dekk yawmal qiyaamati dafay dekk ànd ak yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Kon xam nga texe na, kon kooku kenn du ko hisaab, kenn du ko réglé. Kon naafila gaa ngi noonu, 10 rakka la, rakk bu ne gannaaw faatiha inna ansalnaahu 12 rakka la kay, 12 rakka, rakk bu ne gannaaw faatiha inna ansalnaahu 10 yoon ak ñaar. Subhaanallah, 10 yoon, 10 yoon. Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu 10 yoon, 12 rakka. Ok, faatiha benn yoon, inna ansalnaahu 10 yoon, 12 rakka, muy juróom benn sëlmal. Kon ñu ngi xooroon, ñu mujjoon a xoor, loolu mooy seen nafila ak suba. Yéen Yàlla nangul ñu ko. Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu 10 yoon, 12 rakka. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.